Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ginnaaw bi nu sante Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom. Mbokk yi nga xam ni yéen a ñuy safoo di topp télé bu mag bi nga xam ni mooy Maf TV 1, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell, gën a mat, di nuyoo bi lislaam, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye di jiital ci nuyoo bi sunu cameraman bi nga xam ne mooy Serigne Gelaay, ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfeex, ndax macha Allah ku sonn ci émission bi la. Yàlla na buur bi subhaanahu wa taala taxawu ko te yokk ko ci barke Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di nuyu benn sëtu yonante ba alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ni dañuy suivre, di ñu topp, di ñu ñaanal, muy soxna Faatu ay dara Sarif. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfeex. Ndeka noonu la ñuy ñaanale sunu jigéen soxna Aji ak soxna Aja, di ñaanal xarit yeeg soppe yi nga xam ni fu nekk la ñuy woowee, di nu topp te di nu bàyyi xel. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne li ngeen bëgg ci àdduna, Yàlla na ko buur bi subhaanahu wa taala def ci barke Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kon nag tey ñëwaat na nag yéen ci seen émission bi nga xam ni mooy Tawfeexu Koor. Tey nag mbokk yi, li ñu war a waxtaane ak yéen mooy guddi gu am solo goo xam ni moom la ñuy jublu, ñu jàpp ko alxames incha Allahu rabbi. Mu nekk guddi goo xam ni mooy guddig Laylatul Qadr, waaye nekk guddi gi nga xam ni mooy guddig Alquranul Karim. Mu mel ni kon guddi la goo xam ni mooy guddi gi gën ci guddi yi, ndax mooy guddi gi nga xam ni ci la Alquranul Karim wàcc, waaye tamit ci la Yàlla def guddi goo xam ni moo gën 1000 ay weer. Mu nekk guddi goo xam ni nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am benn bés boo xam ni dafa toog ak saxaaba yi di waxtaan ak ñoom, waaye mu nettali leen benn góor Yàlla boo xam ni ku jàmbaaran la ci lislaam, koo xam ni xeex na lu mat 80 at, muy 80 ans, doon na ko xare ci li nga xam ni mooy lislaam. Nga xam ni su bëccëg jotee day dem xeexi, waaye su guddi jotee dafay def xiyaamu layl. Mu nekkan koo xam ni ku jàmbaar la, koo xam ni da doon xeex ak noon yi nga xam ni dañoo bëgg na yàq lislaam, ñu koy tudde Samuun al Ghaasi. Samuun al Ghaasi moomu nekkan jàmbaar joo xam ni ku bëggan buur bi subhaanahu wa taala la, waaye ku doon jihaad ci yoonu Yàlla la, waaye ku daan def xiyaamu layli la. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam toogee nag nettali jëfi Samuun al Ghaasi ju réy jooju mu doon def, xam ni ci bannu Israil la bokkal. Saxaaba yi nag daal di xemmeem jëf jooju nga xam ni moom la Samuun al Ghaasi am, nga xam ni 80 ans yépp daf ko xeex ci li nga xam ni mooy lislaam, ba pare di ko boole xiyaamu layli. Mu nekk koo xam ni ko buur bi subhaanahu wa taala gërëmoon la. Léegi nag bi nga xamante ni kat saxaaba yi xemmem nañ jëfam jooju, ba ñenn ci saxaaba yi sax doon ñeena Samuuna al-Ghaasi naa ako neexoon ñu nekk Samuun al-Ghaasi, wala ñenn ci saxaaba yi naan ako neexoon ñu fekke jamono yi Samuun al-Ghaasi ba jàppale ko ci xare boobu nga xam ni moom la doon xare. Léegi nag bi saxaaba yi xemmemee loolu, ci la buur bi subhaanahu wa taala jël guddig Laylatul Qadr jox ko Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni guddig Laylatul Qadr moo gën sax loolu nga xam ni moom la Samuuna al-Ghaasi doon def, waaye Yàlla may ko xeetu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, mu nekk guddi goo xam ni kon guddi gu riche la, waaye nekk guddi goo xam ni guddi gu bari njariñ la, ndax nee naa la ci la buur bi subhaanahu wa taala wàcce Alquran, muy inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi sahru. Yàlla buur bi subhaanahu wa taala nee na ci guddig Laylatul Qadr ci lan wàcce Alquran. Waaye bu nee wàcceel Alquran, Alquran jàngalu ni Danoo jël Alquran wàccendoo ko ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañ koo jële fi nga xam ne mooy lawxul maxfuus, indi ko fi nga xam ne mooy asamaan yi àdduna ji ñuy jàkkaar lool di ko gis. Waaye ban ko fa tegee, xew-xew bu am, Yàlla jël benn aaya daa di koy jox Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu xam ni kon guddi léegi nga xam ni ci la Yàlla wàccee Alquran ci asamaan yi àdduna, waaye tamit mu daal di koy indi ci Sayduna Muhammad moom buur bi subhaanahu wa taala. Waaye ba tey guddi gi nekk guddi goo xam ni comme ni nu ko Alquran jàngale, tanazalul malaikatu wa ruuxu fiiha bi isni rabbihim min kulli amr. Waaye guddi léegi nga xam ni buur bi subhaanahu wa taala nee na damay wàcce malaaka yépp, nga xam ne malaaka yépp ay wàcc. Fu ni wàcc ci kaw suuf, fu ni wàcc ñëw ci àdduna. Waaye malaaka yi bu ni wàcc, ki nga xamante ni que moo leen di jiite mooy seen capitaine boobu nga xam ni mooy amirul waxyu, nga xam ni moo daan feeñu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy Jibril. Nga xam ni kon malaaka yépp Jibril la ni àndal wàcc ci àdduna. Waaye sunu wàccee ci àdduna, lan la ni def? Jéggalul jaam yi nga xamante ni que ñoom la buur bi subhaanahu wa taala. Képp koo xam ni taxawe nga guddi googu, na nga xam ni da nga mucc àdduna, waaye da nga mucc li nga xam ni moom mooy àlaxira. Ndax guddi la goo xam ni mooy guddi Alquranul Karim, te Alquranul Karim ñi nee naan melo la ci melo buur bi subhaanahu wa taala, sifatun min sifatillahi taala, melo la ci melo buur bi subhaanahu wa taala. Waaye ñii ni Alquran maaluqun, Alquran mbindeef la comme ni nu binde Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba nen ni ci boroom xam-xam yi wax nan ni Alquran moo gën yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ñii ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën Alquranul Karim. Ñi nga xam ne nee nan Alquran moo gën yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fa nu teg seeni wax mooy bu fekkee Alquran dafa bokk ci melow buur bi subhaanahu wa taala, moo gën Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye su fekkee ni Alquran dafa nekk mbindeef comme ni nu binde Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon moo gën Alquranul Karim, ndax lépp lu Yàlla bind, Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. Waaye moom Alquran nekk wax joo xam ni kenn mënu koo indi ku dul buur bi subhaanahu wa taala, waaye nekk ay wax joo xam ni ay wax yu diis la. Ndax ku ne xam na ni bi ni wàccee Iqra ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sonn na fa lool. Ndax bi ko Jibril di fekk foofu nga xam ne mooy xaaru Xira, di ko indil Alquran, bam ne ko jàngal, yonent bi alayhi salaatu wasalaam da di ko mënumaa jàng. Mu ne ko jàngal, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko mënumaa jàng. Ba Jibril da ko mboq, te ku ne xam na ni malaaka laaf mi dong mën na cee tey àdduna. Kon Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xoolal bu ko Jibril mboqee, lan la yëg moom Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu dañ cey jànge ni kon Alquran wax la joo xam ni wax lu diis la, waaye wax la joo xam ni Yàlla buur bi subhaanahu wa taala nee na man Yàlla maa ko wàcce, waaye maa koy sàmm. Nga xam ni képp ku ko bëgg a yàq, munoo koo yàq, munoo caa yokk dara, waaye munoo caa wàññi dara moom Alquranul Karim. Comme ni mu wàccee ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amul lu ca waay mën a yokk, waaye kenn mënu caa wàññi dara moom Alquranul Karim. Waaye moom Alquranul Karim téere la bi nga xamante ni ka Yàlla buur bi subhaanahu wa taala nee na doomu aadama yi ak jinne yi sunu dajaloo woon nekk ay mbooloo ngir bëgg a indi lu mel ni Alquranul Karim, duñ ko mën a indi. Nga xam ne ñi ëpp xam-xam ci àdduna bi, muy jinne ak doomu aadama, ñu dajaloo bëgg a wax lu mel ni Alquranul Karim, duñu ko wax. Kon wax la joo xam ni ci buur bi subhaanahu wa taala rek ci la mën a jóge, waaye wàcc ci ki nga xam ni mooy Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu nekk téere boo xam ni tamit day ràmmu ëllëg yowmal qiyaam.
Comme ni nga xam ni noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ràmmoo, ndax ñi nga xam ni dañ koy jàng ëllëg yowmal qiyaam, Alquran daf leen di ràmm. Waaye mu nekk téere boo xam ni benn leetar boo ci wax, muy benn baat boo ci wax, wala benn xaraf boo ci wax, Yàlla bindal la 10 tuyaaba. Comme nga ni bismillahi, baa gi leetar la, sin gi leetar la, waaye miim gi leetar la. Leetar bu nekk, Yàlla Buur bi subhaanahu wa taala da la ciy bindal 10 tuyaaba. Nga xam ni loolu soo ko waxee rek am nga 30 tuyaaba. Kon boo ci jàngee ab xisib, wala nga jàng ci nisfu, wala nga jàng ci sumun, wala nga jàng kaamil bi bam jeex, ñaata yiw la la Buur bi subhaanahu wa taala di defal, mbokk yi? Mbokk yi, mu nekk téere boo xam ni moom Alquranul Karim, aji jàng ji nga xam ni daf koy jàng ci àdduna, su faatoo, su nekkee ci bàmmeelam, Alquran daf koy wéttali, waaye Alquran daf koy leeral ci biir bàmmeelam. Kon nit ku nekk rek war a gën a yokkaat pas-pasam, waaye war a gën a yokk am njàngam ci li nga xam ni mooy Alquranul Karim, ndax mooy téere bi nga xam ni moom la Yàlla Buur bi subhaanahu wa taala waxe ak ay jaamam. Waaye mooy téere bi nga xam ni ëllëg yowmal qiyaam ci la Buur bi subhaanahu wa taala di tinoo ña nga xam ni dañ ko doon jàng. Waaye mu nekk téere boo xamante ni que dafa ñëw pour sauver doomu aadama bi ci àdduna. Nga xam ni sauvetage la moom Alquranul Karim, ndax ki nga xam ni daf koy jàng, Yàlla Buur bi subhaanahu wa taala daf koy bindal tiyaaba, waaye daf koy effacer ay bakkaar moom Alquranul Karim. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla Buur bi subhaanahu wa taala dina yëkkati mbugal ba nar koo sànni ci ab dëkk, ba nar a alak dëkk booba wala réew mooma, mu gis benn xale buy jàng Alquran, Yàlla yëkkati mbugal moomu bañ koo sànni ca dëkk boobu. Nga xam ni kon ndekete li ñuy musal mooy Alquranul Karim. Li ñuy musal ndekete mooy tuut-tànk yi nga xam ni ñooy jàng Alquranul Karim, ndax yonent bi moo ni: "Inna taallumu sigaara tutfiu gadaba Allahi." Jàngal gi ni jàngal xale yi Alquranul Karim dafay fay merum Buur bi subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi, mu ngi noonu moom Alquranul Karim, waaye mu ngi noonu moom guddig Laylatul Qadr, nekk guddi goo xam ne guddi gu am solo la, ndax nee na la ci la Alquranul Karim wàcc. Kon mbokk yi, waxtaan baa ngi noonu. Yàlla na nu Buur bi subhaanahu wa taala defal dégg ak topp ci barke Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ni lépp lu Yàlla maye ci bis boobu danañu ca may ci barke Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi feebar, Yàlla na Yàlla Buur bi subhaanahu wa taala fëgg seen bopp. Ñi nga xam ne am nañ aajo, Yàlla na ko Buur bi subhaanahu wa taala saafara ci barke Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunu réew mii di Senegaal, Yàlla Buur bi subhaanahu wa taala dolli fi tawféex, dolli fi taysiir ci barke asraful xalqillah Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.